Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade mu sol yu ñuulam kaw ba suuf, laal jet privé am, toog ca tal toogee tànkam. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi ak dellu sim ci réew mi la journal bi xëy di waxtaane. Gis na ay laaj yu bari yu sampe ci ñibbisi doomi Lay Wade ji di Karim Wade mi mbokkam yi di waa Parti démocratique Sénégal bëgg a samp ni seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Docteur Alassane Ndao di enseignant chercheur ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Ndar, moom ak Mohamed Lim mi jiite kuréel gi di Tinki Tànk, ñoom ñaar l'Observateur xëy àndal ngir di waxtaane retour bu Karim Wade ak la ca laxasu. Ci jamono jooje Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ay mbir yu ko laxas moom Karim Wade moom ak Khalifa Ababacar Sall. Yéenekaay bi nañu doonte def nañu coppite ci code électoral bi ba delloo leen seenu éligibilité, maanaam ñu mën a fale mën a falu daru ci réew mi, terewul am na ñaari juriste yu xam ne ci Sud Quotidien bu ñu fayul alamaan yi leen di toppe mu di 136 milliards ngir Karim Wade, 2 milliards yu manqué 200 millions ngir Khalifa Ababacar Sall. Alamaan yooyu bu ñu ko fayul, juriste yi nee nañu élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 ci weeru février, ñoom ñaar xippee xool rek lañu ci am. Ñi amagul ab candidat ba léegi di waa Benno Bokk Yaakaar, anki dina kay ci ñoom la xëy. Mi ngi ñuy wax ne léegi tey ñu war a sóobu ci parrainage yi, te ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno seenub candidat. Li tagga témpel tànneef gi yeexal ko, journal bi ne nañu mooy unanimité gi ñu ci bëgg te munta nekk, boole ceekit sart bi ñu mool ci seen biir ngir ne képp kuy dooni candidat Benno Bokk Yaakaar da ngay jëfe sart bi. Anki dina kay mi ngi ñu xamal ne bare nañu ci àndul ci biir Benno. Enquête mi ngi laaj it est-ce que Macky Sall du dafa bëgg a bàyyi ba yëf yi ne këtt ne jonn muy soog a wax kan la tànn, nga xam ne bu boobaa dana fekk ba yooyu mbuus mbir yi gisandoo lay doon. Ñu gis ci L'Observateur Amadou Ba, Mansour Faye ak Amadou Mame Diop. Yéenekaay bi nañu gaañi ci ay lijjanti yu rëy ci la ñu nekk. Gise bi ñoom ñetti gise keroog àjjuma ci guddi ci Sacré-Cœur, ci kër Ibrahima Faye di Iba di frère Mansour Faye. Fa la Mansour Faye woowoon ñaari Amadou yi, mu di premier ministre Amadou Ba ak président bu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. La ñuy waxtaane ca ndaje ma ñoom ñett, L'Observateur mi ngi ñu koy wax ci page 5 am. Ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour gis nañu fa meneen mbër mu sampum dëndam déclaré candidature am fas yéene bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yéenekaay bi nañu docteur Ousmane Kane la, mooy borom Union sacrée pour sauver le Sénégal. Keroog la def ab conférence de presse déclaré candidature am ba leeral fa li ko tax a bëgg a sóobu ci géew bi. Moom docteur Ousmane Kane nee na jot na Sénégal tàggoo ak classe politique bi fi nekk, ndax wane nañu seeni limite, boole cekkit askan wi gëmatuñu leen. Rupture ak changement la ñu soxla. Ñu soxlaa xam li Juan Branco wax ci conférence de presse bi mu doon def démb ca Paris la France, nañu xooli xëtu njëkk journal lay fo Vox Populi, Le Témoin, L'Observateur mbaa La Sénégal. Le Témoin bind ne moom avocat bi di Juan Branco, ginnaaw bu ñu ko buubalee ay dëbësam, génne ko Sénégal delloo ko France, ba mu yeggee li mu njëkk a def moo di woote ab conférence de presse, solde ay kontam diggam ak état bu Sénégal. Journal ne fa nañu moom kay mayewul dara, leeral na fa jàpp gi ñu ko jàppee ca Gànnaar, ni ñu ko jàppee, li mu dund ak li mu gis ca kaso bu Rëbës ba ñu ko dugaloon ak ni ñu ko libéré rek li waral libération gi. Vox Populi nañu moom avocat bi di Juan Branco wax na démb ne kii di Ousmane Sonko dafa amee feebar bii ñu naan insuffisance rénale, te dara tegu ko ko lu dul grève de faim bi muy def ca kaso ba. Les Échos nañu du Juan Branco rek moo ne Ousmane Sonko dafa amee insuffisance rénale, ne maître Ciré Clédor Ly moom it bokk ci avocat yu Sonko yi nee na ab kiliyaanam di Ousmane Sonko grève de faim ba mu nekkee ca kaso ba moo ko jural ak déshydratation ba tàmbali ko indil insuffisance rénale ak hypoglycémie. Mbiri Juan Branco, Bougane Gueye Dany mi ngi koy jàngat ci xët mu njëkk journal La Tribune. Borom gëm sa bopp di Bougane nee na li xew ci mbiri Juan Branco dafay wane ne fii ci réew mi ñi néew doole rek ñooy sonn ca kanamu yoon. Yoon di justice. Libération mi ngi ñuy xamal ne dal na bu baax a baax ci kaw yi nit yuy jàppal tànk parti Pastef ci Yeumbeul Sud. Am na lu mat juróom-ñeenti militant yu Pastef yu ñu mandat dépôt, muy docteur Seydou Diallo ak yeneen juróom-ñetti camarade am. Suur soine ko ëpp na ko. Gars yi Pastef yu ñu yóbbu kaso démb toll nañu ci 61 nit. Démb mandat dépôt nañu 26 nit ci Ndakaaru. Ci Ziguinchor 45 ya ñu fa tegoon loxo, 35 ci ñoom ca kaso ba fa la ñu fanaani. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.